Saa nee na premier signe bi déclaré ni Mahdi yi léegi mu feeñ mooy biddéew bi am cat bu gudd, tuluu najmin zi zanabin yuti. Moom la Imam Mouhamadou Saxiir di wax naan at ma biddéew booba feeñee ànd ak laar moo di woon tegtalub Mahdi yu si feeñam, bu leen juum mooy
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
At ma biddéew booba feeñee ànd ak laar moo di woon tegtalub Mahdi yu ci feeñam, bu leen juum mooy alam. Fu mu ne? Mu ne boo yëree téere bu ñuy wax Al Ishaa fil Bayaan Sharti saa, kon nga gis lii muy lu wér
duunal waa. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Boo yëree téere bu ñuy wax Al Ishaa fi Bayaan Sharti saa, kon nga gis lii muy lu wér duunal waxam.
Dëgg la lay.
Liir naa téere yu bari, gis ne loolu ndekete du Cheikh Matar Lo, waa Sénégal ñoo ko gisoon. Am na ñoo xam ne xamuñu sax fu Sénégal ne ci àddina. Te affirmé nañ feeñ bu biddéew boobu feeñoon en 1883. Bokk na ci tegtal yi wane ni al imaamul Mahdi kii la, bis bi muy judd. Tey la 15 ci weeru Baraxlu. Abdul Wahab Sha'rani waxoon na al imaamul Mahdi 15 ci weeru Baraxlu lay judd. Tey la dañuy appel, mais en même temps dañuy gàmmu.
Gàmmu.
Mais waxoon na tamit at mi, mais at mi échappé na ko. Je dis les choses comme elles sont. Moom pour satisfaire benn laay, damay objectif. 1200 dañu woon nag nisfu Chaban lay juddu en 1255. 6 ans après la bàyyi lay juddu, 1261 la juddu. Moom la imam Sahid di wax naan ca ama Hëndrachin, Hëndrach mooy 1255. Ca ama Hëndrachin la gaaña yaxaloon ne mooy juddu Mahdi yu, moom la ñu gisoon. At maa di 1255 ji wax aw ca te xutbulaahi saaxibul irfaani moo ko yaxal ki ñuy woowe Sha'raani. Mais imam Sahid da ci teg benn commentaire bu am solo, mu ne te at ma mu war a juddoo ak léegi 100 at ya teg na boobaak léegi. At mi mu waxoon ne ci la al imaamul Mahdi di juddu ak tey ëpp na 100 ans. Te at ma mu war a juddu ak léegi 100 at ya teg na boobaak léegi. Mu ne nan gëm limaamu mi nu woo te tegtaloo tegtal yi, bañ koo weddi baa ñuy jomlu. Kàddoom ga gaañ a jomlu woon tey siiw na, mooy xew ci réew mi, kenn neetul bon na. Bokk na ci tegtal yi wane ni kii di woote mooy al imaamul Mahdi, ca sawu ba gën a sori lay feeñee, ca tefesu géej ga lay feeñee, ca montagne saw ba lay feeñee. Ku ko wax? Al imaamul Qurtubi ci ban téere? Ak Tazkira.
Dëgg la.
Pourtant ñi ëpp ci borom xam-xam yi Màkka lañ koy xaare. Omar Fuuti ku ko jox wirda Tijaan? Muhammadul Xaali. Fu mu ko ko joxee? Al Madinatul Munawwara. Demal ci téereem bi tudd Rimaaxu Xizbi Rahim ala nuxuuri Xizbi Rajim. Mu ne Muhammadul Xaali laa fekk ca Madinatul Munawwara, moo ma jox al wirdu Tijaani. Ba may ñibbi falaaka bàyyi. Mu ne ma li tax ma fii ma toog fii, damay xaar al imaamul Mahdi pour xëj na muy jël ak tarixa tijaani yi mu jële ko ci sama loxo. Je dis les choses comme elles sont, parce que dafa dégg-dégg bi mu amoon ci li Cheikh wax ni seen mbokk la ci tarixa bi, xëj na mooy day nekk taalibe buy jël wérd bi, te jàppoon na ni xëj na al Madina al Munawwara lay feeñee, te xam na ni ci période boobu la war a feeñee, moo tax mu demoon fa. Li am solo mooy boobaak léegi ëpp na ay 100 at di dem. Donc on doit poser la question: où est al imamul Mahdi? Pourtant bu amee ñu koy xaar Màkka tamit, al imaamu Suyuti wax na ci téeréem bi tudd ak Durrul Manzum, mu ne ijtama ahlul kashf, ñi Yàlla may dévoilé leen kiiraay yi ñuy gis réalité yi, ñoom ñëpp d'accord nañ ne al imaamul Mahdi ci sawu ba gën a sori lay feeñee. Moo tax imaam Saxiir nekk te yow yaay limaamul Mahdi,
yaa di
ku doon xaar limaamu
njool ma mu woote ca saw ba.
Dama bëgg objectif, bëgguma subjectif. Mais su ma bëggoon a subjectif, damay dugg ci baatin, parce que imam sax ñëpp xam nañ ko ak maam, xam nañ ko ak maandoom. Mais xasiida bi yor naa mbind bi, mbindu loxoom. Bés waykat bu tudd Papa Ndoye dafa doon way ba egsi ci jërëjëf Limaamu Laay,
yow mi nu xalal yoon
nu lislaam xamal nu
la mi ki yeyoo sabba.
Imam Saxiir ne ko répété ko trois fois, mu répété ko trois fois, mu ne ko taxawal, mu taxaw. Mu ne ko bi ma koy bind guddi àjjuma la woon ci sama néeg. Bi ma egsee foofu, Seydina Limaamu dana jamet ci sama kanam.
Cey.
Ma répété bayit bi trois fois mu doon.
Cey sax.
Mais yooyu subjectivité la. Beneen élément mooy al imaamul mahdi yu début 14e siècle lay feeñ ci atum gàddaay. Bu ñu nee 1301 rek dugg nañ 14e siècle. Oui ou non? Bàyyi lay 1301 la woote. Kan moo wax ni début 14e siècle la al imaamul mahdi di feeñ? Al imaamu Suyuti ci téeréem bu tudd al kashfu fi mujawazati hadihi al ummati al alf. Moom la imam Saxiir di wax naan boppu téeméeru ñenental moo di feeñu Mahdiyu muntazar, seetal kitaabul kashfi gëm Seydina Imaam.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Boppu téeméeru ñenental moo di feeñu Mahdiyul muntazar, seetal kitaabul kashfi gëm Seydina Imaam. Bokk na ci élément yi tegtale ni kii di woote mooy al imaamul Mahdi, daje bu mu war a daje ak yonente Yàlla Isa, yonente Yàlla Isa julli ci ginnaawam. Imam Saxiir nee na yéen ni woon mooy yéen a waxoon. Yéen ni woon Mahdi yu Isa yi doon jaraafam, moo di doon naibam, moo koy
juleeli am na, ñëw leen seet lima. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ci beneen xasida mu ne dégg naa ñi jàng ñu naan Mahdi yoo di seydi zaman te Isaa di wuutu makaan ba fii baadi nusxati. Li ñu wax mooyul, dafa am. Mahdi yoo di seydil umam roowalaaye wuutu limaam di balaaqi daawati. D'accord naa ci ne tegtal yi ma wax, dégg-dégg yi ci boroom xam-xam yi am dafa uute. En plus du tegtal yépp. D'accord naa ci loolu. Moo tax ma jàpp ne deuxième outil bi mooy outil bi gën a efficace, mooy faysalu tafriqa. Parce que Seydina Limaamu alayhi salaam bi mu feeñee, avant muy wax ni maay al mahdiyul muntazar, dafa wax ni Yàlla moo ma yónni la njëkk a wax. Dafa ni ajibu daaiya Allah yaa ma'shara al jinni wal ins inni rasulullahi ilaykum ana mahdikumul muntazar. Wuyu leen wootekat bi nga xam ne suñu borom moo ko wooteloo. Pardon, yéen mboolem nit ñi ak jinne yi, xam leen ni ndaw laa ju Yàlla yebal ci yéen, te al imaamul mahdi mu yonente bi waxoon ni day feeñ ci mujjug jamono man la. Te kuy sosal Yàlla naan moo la yónni, wala kuy wax ni Yàlla moo la yónni, ku koy annoncé, xam sa dëgg ak say caaxaan dafa yomb trop. Parce que Yàlla du seetaan ku koy sosal ni moo la yónni, dalay toroxal fii ci àddina balaa àllaaxira. Sànq dama ni imam Busayri dafa ne Rasulullahi bu ma fàtte de bis ba suñu borom gisoon bu bëy kuy fayu ji. Am na nag loo xam ne suñu borom du xaar ba àllaaxira mu koy fayu, fii la koy réglé ci àddina, te bokk na ci koo xam ne day wax ne Yàlla moo ko yónni. Day régler problème bi le plus rapidement possible. Yàlla moo wax ci Alquran ni inna alladina ittaxazu al-ijla sa yanaaluhum gadabun min rabbihim wa zillatun fi lxayaati dunya wa kadalika najzi lmuftarin. Ñi doon jaamu yëkk wa ci jamono yonente Yàlla Muusa, merum Yàlla wàcc na ci seen kaw, Yàlla toroxal na leen fii ci àddina, te toroxtaange ci àddina laay faye képp ku may sosal. Moo tax Sayyidu Qutb waxoon ni inna dia an nubuwati amrun la hawadata fihi wala musamahata wala liin. Mu ne mbiru woote ne Yàlla la yónni, mbir la moo xam ne suñu borom du ci négocier. Looloo tax bi bàyyi laay wootee, nit ñi doon wax li ñu wax, Ñii naan jinne ko jàpp, waaye muñ leen, fekk 3 at dootu fi sax naa wuyu leen. Parce que xam nañ ne suñu borom bu dee daf ko sosal rek, suñu borom day régler problème bi léegi. Xamoon nañ loolu. Ñii naan jinne ko jàpp, waaye muñ leen, fekk 3 at dootu fi sax naan wuyu leen. Baatam di gën di sax, waxam jay yokku, te bés bu Yàlla sàkk nit ña yokku. Xam bu boroom xam-xam bu mag ba di Ahmadou Kane xamoon ni Yàlla du seetaan ku kay sosal ni moo la yónni, dalay toroxal fii ci àddina bu dee li nga wax amul. Xam bu mu xamoon loolu moo taxoon bi Seydina Limaamu wootee, mu nekkoon boroom xam-xam boo xam ni Gànjool la dëkk. Waa saw bi dañ daan bàyyi ba mu ñëw, lu leen réer ci xam-xam ñu laaj ko ko. Biñ nekk am na góor guy wax ni Yàlla ko yónni fii ci saw bi, dañ leen may leen ko 3 jours. Du continuer di sax di ko wax, parce que xamoon na ni bu dee sosal Yàlla, Yàlla da koy alak. Bi 3 jours yi matee, ñu ñëw laajaat ko, mu ne leen may leen ko 3 mois, parce que Yàlla dafa mën a jay ab jaam. 3 mois yi mat, bàyyi lay continuer di ko wax, mu ne may leen ko 3 ans. Bi 3 ans yi matee, xam nga lu xew? Daf doon voyager, war a jël gaal. Daal ni maa ngi waat ci Yàlla suñu borom, bu fekkee li muy wax dëgg la, fa ma jëm Yàlla bu ma fa àgg. Dafa daaneel rek, haatif wax ak moom. Haatif mooy luy wax ak yow ngay dégg kàddu gi te gisoo jëmm ji. Nekk waat nga lakk, parce que Yàlla ko yónni. Mu bind lettre, li may wax ni histoire la, ça existe. Bind lettre ne leen maa waatoon lakk na, Yàlla na ko suñu borom yërëm.
Amiin, amiin.
Yéen ñi des gëm leen ko te xam ne li mu wax lu am la. Moom la Imaam Saxiid di wax naan at ya mat ñu ñëw, mu ni leen maa ngi waat bu fekkee ni Ndiin mooy Limaamu Seydi Zaman laa asilul xaryati, daal di dugg gaal ga di dem ba haatif ba wax ko soloom, waat nga lakk mooy nga limaam fii kalaanal xusrati, mu door a bind leetar te naan ka jógoon di waat lakkana, yéen ñi des ni leen amana bi imaami rahmati.
Allahu akbar.
Avant ñuy jël yonent ak Seydina Limaamu di ko teg ci balance bi, dama leen di fàttali d'abord wax ji Ibnu Taymiya waxoon ci yonent yi. Dafa ne: iza tabayyana sidquhum wajaba tasdiqu bihim fi kulli ma axbaru anhu. Buñ gëstoo seeni mbir ba mu leer ñu ni Yàlla moo leen yónni, lépp lu ñu wax dañ leen ci war a dëggal lépp, parce que yonent wax lu amul lu impossible la ci moom. Bu ko bëggoon it manu ko, yonent manul fen. Booy jàng théologie sax, ñu lay war a jàng kuy Yàlla ak kuy yonent, dañ lay wax ni yonent dafa am ay melo yu nekk ci moom ak ay melo yoo xam ne da koo jomb. Dañ naan li war ci yonent meloo ko mooy dëgg ak jotal akub wóorakum xel, yii meloo war ca yonent ba. Waxal ne safaanam moo di fen ak nëbbum ndigal te di dof di workat, yii yonent da koy jomb. Moo tax mu ne saa yu seen ak dëggu saxee ni Yàlla moo leen yónni, lépp lu ñu wax dañ leen cee war a dëggal. Kon buñ jëlee yonent ak Seydina Limaamu teg ko ci balance bi mu daanu rek, bu boobaa bul duteeti ci nekk gu mu nekk al imaamul mahdi yu mi war a feeñ ci mujjug jamono, parce que moo ko wax. Mais bu boobaa it bul duteeti ci ne moom moo feeñoon démb ca Makka, moo feeñ tey ci saw bi, parce que moo ko wax. Kenn sosalu ko ka. Yàlla xam na ni moo ko wax. Te daf ko continuer di wax ba ni muy génnee àddina. Quelques jours avant muy génne àddina, taalibe yi dajaloo nañ ci kanamam, mu ne leen ku yorab dërëm ne woon boo gisee Muhammad Ibnu Abdillahi di nga ko teg ci loxoom, teg ko ci sama loxo. Bu yawmal qiyaamati jotee nga gis ma gis Rasulullahi, ma jël dërëm bi jox ko ko. Bu Yàlla dekkalee jaam ñi, gisoo ku dul ki nga joxoon dërëm bi, nga xam ne bi dërëm bi jox nga ko borom. Moo ko wax. Moo ko wax. Yonent wax lu amul lu impossible la ci moom. Parce que wax naa la ni dëggu dafa bokk ci melo yi ñuy xàmmee ab yonent. Question bi mooy, bi Seydina Limaamu waxee ni Yàlla moo ko yónni, nan la suñu borom jëflantee ak moom? Balaa may àgg ci loolu sax, lii ma wax luy preuve bi. Yonent nan lañ koy xàmmeewee? Yonent ay miracle lañ koy xàmmeewee. Muy seul élément bi ñuy sukkandiku pour xam ku Yàlla yónni ak ku mu yónniwul.
Ndax Yàlla wax ci Alxuraan ni walaqad arsalna rusulana bil bayyinaat, man ñi ma yebal ci ay yonent dama leen di boole ak ay kéemtaan yoo xam ni ñooy wane ni maa leen yónni. Loolu Firawna sax xam na ko. Moo tax bi Moussa ñëwee ci kanamam nekk Yàlla moo ma yónni, mu nekk in kunta jita bi ayatin fa'ti biha in kunta min as-sadiqin. Bu fekkee ni Yàlla moo la yónni rek, boole na la ak ay kéemaan yuy prouvé ne moo la yónni, wane ka ma gis. Ci la Moussa dugal loxo bi ci poche bi, génne ko mu weex, yat bi mu yoroon mu sànni ko muy jaan. Sëriñ Tuubaa wax na ci Tazawudu Sigaar ni yonent yi amma ala sidqihimu dalilu, kanta lan mooy preuve ci ne ñu dëggu leen ci li ñuy wax ne Yàlla moo leen yónni, fa mu'jizatun anzala al jalilu, ay mu'jizaat la, ay miracle yoo xam ne suñu borom moo koy wàcc ci ñoom. Makaana qawlillahi jalla sadaqa abdiya daa fi ma saa aw nataqa. Nee na miracle yooyu dañuy représenté kàddug Yàlla buy wax naan jaam bii wax ni maa ko yónni ba pare def miracle yi, lu mu wax dëgg la. Comme miracle yooyu yonent bi di def day représenté kàddug Yàlla, moo tax mu waxaat moom Sëriñ Tuubaa ci Mawaahibul Quddus ni law annahum lam yasluku, bu fekkoon ni ñoom yonent yi wax ji ñu wax ni Yàlla moo leen yónni amul, te malgré ça def nañ ay miracle, la lazima fii xabari rahmaani may nun ulima, kon suñu borom moo wax lu amul, parce que dañoo def ay miracle te miracle yi day représenté kàddug Yàlla, ñu wax ni Yàlla moo leen yónni ba pare def ay miracle. Mu ne bu fekkee ni malgré wax nañ ni Yàlla moo leen yónni ba pare def ay miracle te Yàlla yónni wu leen, kon suñu borom a wax lu amul. Ñu ne ko lu tax? Mu ne li annahu bi mu'jizatin saddaqa, parce que moo leen soutenir ak ay miracle yoo xam ni nazilatin makaana abdi sadaqa, day représenté kàddu Yàlla buy wax naan kii lu mu wax dëgg la. Kon question bi posé wu mooy nan la Yàlla jëflante ak Seydina Limaamu bi mu waxee ni Yàlla moo ko yónni? Ndax da ko toroxal comme ni muy toroxalee ñi koy sosal, wala da kaa soutenir ci ay mu'jizaat comme ni mu ko doon defalee yonent yi? Yàlla da kaa soutenir ci ay mu'jizaat yu doy, mu'jizaat yoo xam ne Cheikh Matar Lo nee na moo ëpp suuf. Dama koy cité benn par benn, dama koy way, danga may aw. Ñaaru jafe ngay boole mooy danga may déglu bu baax, su ma daanelee nga doog a aw. Est-ce que saa bi am na ku bëgg Yàlla baal ko ay bàkkaaram? Ok, pour nga aw da ngay wax laa ilaha illallah deux fois, te yonente bi nee na benn laa ilaha illallah 4000 bàkkaar la ci Yàlla di jéggale.
Allahu akbar.
Imam Saxiir nee na wax laa ilaha illallah dinay raxas 4000 ñaawteef ci màggu borom ba. Mooy comme ça yoo ma awoo bu ko Yàlla nangoo ñu baal la 8000 bàkkaar. Mais déglul tamit li may wax, Imam Saxiir mooy lim lenn ci kéemaan yi Seydina Limaamu doon def ginnaaw bi waxee ni Yàlla moo ko yónni, muy preuve ne li mu wax lu am la. Nee na bàyyi laay daana ëf nit kooka dim neew saa yu soobee maam Libaas yiir ka kaalaam waaja jóg naan maa nga woon yow mal xiyaam.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Daana ëf nit kooka dim néew.
Billahi.
Ëf saa yu soobee maam Libaas yiir ka kaalaam waaja jóg naan maa nga woon yow mal xiyaam. Nee na daana def kéemaan di waxloo waaju jàngul sol ka muy jàng Qur'aan mbaa di wax xam-xam ni alim juy ala.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Jàngul bindul, mais da daan teg loxoom si sa bopp. Yow mi jàngul dara ngay tari lu la neex ci Alxuraan, di nettali histoire yonente ak nit yu baax yi, bu ko teggee dootoo xamati dara. Moo tax Imam Saxiir ne daana def kéemaan di waxloo waaju jàngul sol ko muy jàng Qur'aan mbaa di wax xam-xam ne alim juy ala. Mus na dekkal waaju dee.
La jël ñetti yoon kër ba góor ku ñu naan Mbay Silla faatoo ñépp a toog tey xaar imaam. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Dafa bokk nit kooka di néew.
Billahi.
Saa yu soobee maam Libaas yiir ka kaalaam waa ji jóg naan maa nga woon yowmal qiyaam. Nee na daana def kéemaan di waxloo waaju jàngul sol ka muy jàng Qur'aan mbaa di wax xam-xam ni alim juy ala.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Jàngul bindul, mais da daan teg loxoom si sa bopp. Yow mi jàngul dara ngay tari lu la neex ci Alxuraan, di nettali histoire yonente ak nit yu baax yi, bu ko teggee dootoo xamati dara. Moo tax Imam Saxiir ne daana def kéemaan di waxloo waaju jàngul sol ko muy jàng Qur'aan mbaa di wax xam-xam ne alim juy ala. Mus na dekkal waaju dee.
La jël ñetti yoon kër ba góor ku ñu naan Mbay Silla faatoo ñépp a toog tey xaar imaam. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Dafa Googu Yàlla rek kay rey mooy dekkal.
Laaj Imam Mbaye Sylla.
Mais léeg-léeg mën na kaa jox ab yonentam ngir mu nekk preuve ci ne moo ko yebal. Mu ne Baay Laay mus na dekkal waaju dee, laajal ña teewoon keroog góor bu ñu naan Mbay Silla faatoo, ñépp toog tey xaar Limaam.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Cerno Mbay Silla, boroom xam-xam bu mag.
Ndeysaan.
Moo nekkoon juge principal ci tribunal islamique bi nekkoon Sénégal pendant 14 ans, am ñu ne 22 ans. Bi Seydina Limaamu wootee ci la ko gëm, ñu wàcce ko. Moo magoon Baay Laay, mais Yàlla da kaa wonoon bés mbir mu rëy, mu nekk ci taatu garab moo ko Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi Baay Laay jógee Gore, këram la dal, ñuy dox toog ci taatu garab. Sang bi ne ko: "Ndax lii amul lu mu lay fàttali? Xanaa sa gént ga danga kaa fàtte?" Mu daanu ab jël.
Ndeysaan.
Bi mu génnee àddina, dañ koo annoncé Seydina Limaamu ne ko Cerno Mbay Sylla faatu na. Mu ne Cerno Mbay du dem te du ma tàggu.
Ndeysaan.
Moom ca kër ga Ndakaaru, mbooloo maa ngi koy, lu tax duñ ko denc? Nee nañ de sëriñam bi la ñuy xaar. Imaam Saxiir nee na,
Ndeysaan.
Maam Libaas ñëw daal di woo Mbay, mu kana yaa Babakar, qum bi iznillahi rabbil arshi rabbul anam.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mu ñëw egsi, fekk nit ñi toog, Cerno Mbay Sylla tëdd di néew.
Ndeysaan.
Maam Libaas ñëw daal di woo Mbay, mu ngi ko naan: "Yaa Babacar, qum bi iznillahi rabbil arshi mi rabbul anam, jógal ci ndigalu Yàlla borom arsh mi borom jaam." Babacar jóg naan ko: "Yaay Seydil Bachar, yaay Mahdiyul Muntazar, man maa la xam ndax
maa nga woon yawmal qiyaam. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Babacar jóg naan ko: "Yow yaay Seydil Bachar.
Billaahi.
Yow yaay Mahdiyul Muntazar, man maa la xam ndax maa nga woon
yawmal qiyaam. Ndeysaan. Allahu akbar.
Seydina Limaamu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Imaam Saxiir nee na, mus na randal géej ba tey géej weesuwul rëddëm wa mooy Seydi haadal jinsi, yow kay la nu doon xaar.
Yaa imaam. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mus na randal géej.
Ndeysaan.
Nee na ba tey géej weesuwul rëddëm.
Allahu akbar. Billahi.
Seydi haadal jinsi, yow kay la ñu doon xaar yaa imaam. Loolu kañ la xew? Mooy ba géej feesee ba feesal néegi waa kër Maam Bam feree Baay Laay
Libaas. jóg ànd ak ña gëm Seydina Limaam. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mooy ba géej feesee. Gars yi dañ naan Baay Laay dañ koo xatal, mu ne géej àndul ma dëkk. C'est pas le cas. Kenn xatalu ko. Géej boo doon sàmbalaa di dugg ci kër yi. Gëmuñu ko woon, waaye lu ñu jaaxle moom lañ koy laaj. Ñu ñëw nekk dimbali ñu nga ñaan sa borom, géej gi sonal nañu. Imaam Saxiir ne mooy ba géej feesee ba feesal néegi waa kër Maam Ba mu feree, Baay Laay jóg ànd ak ñi gëm Seydina Limaam.
Libaas.
Lu mu def? Dem tefes, rëddëw rëddëm naan géej gi dootul
jàll fii. Yéena dul xam, waaye géej gi xam na may kan si lu yana. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Dem tefes, rëddëw rëddëm.
Allahu akbar.
Naan géej gi dootul jàll fii. Yéena dul xam, waaye géej gi xam na may kan fil anam. Am na lu mu sa xew ci histoire. Imam Saxiir nee na Baay Laay mus naa rëndal géej ba dootul yàq kër ya mu daan baawaan, te lii biir na mbooleem weddi ak ña ko gëm. Ñi ko weddi ak ñi ko gëm ñépp ci Yoff xam nañ ne def na ko. Te lii biir na mbooleem weddi ak ña ko gëm. Mu ne keroog la Baay Laay janoog géej naan ko: "Jaam nga ni man, Bul jéggi rëddëw ndawal buur Yàlla dik ndogal ba géej ga feesee mu jub rëddaam wa daal di taxaw. Keroog ku teew bëgg na sàbbal Yàlla dolli ngëmam. Mais Seydina Limaamu Imaam Saxiir nee na boo ñëwee ngir laaj si Baay Laay,
alayhi salaatu wa salaam.
wax la mbooleem say xalaat yoo naroon laaj ak yeneen yoo doon xalaat doonal kalaat.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Nee na boo ñëwee ngir laaj si Baay Laay wax la mbooleem say xalaat.
Ndeysaan. Ay waay ndeysaan.
Yoo naroon laaj ak yeneen yoo doon xalaat duunal kalaam.
Wallaahi.
Kumpa Yàlla rek a ko xam. Yàlla moo ni man maay aalimul xayb, maa xam kumpa te maa koy xamal ku ma neex ci samay ndaw. Boo ñëwee ngir laaj si, da ngay toog mu wax la li nga doon bëgg a laaj lu mu doon. Tubaab yooyu ba ñuy def seen plan pour jël si ko, ñaar ci ñoom ñoo waxtaan ak benn mbokk Seydina Limaamu bu dul Ndikke Jaañ.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndikke Jaañ gis ñaari taalibey Seydina Limaamu, ku ñuy wax Njaga Sekk ak ku ñuy wax Momar Jaañ Aminta, dëkk Tëngéej. Tubaab yi dañu ni Ndikke Jaañ, sa mbokk mi tubaab yi dinañ ko jëli fan yi. Ndikke Jaañ wax ka ñaari taalibey Seydina Limaamu yooyu, Njaga Sekk ak Momar Jaañ Aminta, rek ñu fëx jóge Tëngéej jubal Yoof. Digg guddi lañ fa egg, Yoof gépp tëdd na. Ñu ñëw ci buntu kër Seydina Limaamu, fekk mu tëju. Ñu dem wiiri ci ginnaaw buntu pot bi, fekk ka fa mu taxaw di leen xaar. Ñu egsi, mu ne leen: la'allakuma ji'tuma min ajli sirril arbaa. Xëj na secret bi ñett ñi doon waxtaanee, wala secret bi ñett ñi xam, bi ñeent ñi xam moo leen fi indi. Secret bi ñeent ñi xam, ñaari tubaab yi ak Ndikke Jaañ. Ñu ne tekk, nekk ñetta lañu. Mu ne leen: maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa raabi'uhum. Xanaa xamu leen ne amul ñett ñuy deewoo lu dul suñu borom da leen di ñeenteel. Ne leen na seen xel dal, ki ma fi yebal moom may soutenir. Imam Saxiir day càmbar li Yàlla dajale ak Seydina Limaamu yëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Rek daal di xaaju dan ni Yàlla mi buur def na mbooleem luy dajeeg
Baay Laay mi feeñ fii ci Yoof, nan sant Rahmaan ñun ñi gëm Seydina Limaamu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Yàlla mi buur def na mbooleem luy dajeeg Baay Laay mu feeñ fii ci Yoff. Nan sant Rahmaan ñun ñi gëm Seydina Limaamu. Mën naa am nga xalaat ne mais miracle rek, miracle, mais miracle wàllu yu Yàlla yi dañ koy def. Mais waxuma wàllu yi sax, mais njibarkat yi sax dañuy def miracle. Pour yombal distinction bi entre ñett ñi, mu yonent bi, waliyu bi ak njibar bi, moo tax am na boroomi xam-xam yoo xam ni dañoo ajouté yeneen ñaari élément ci élément wu mu'jiza. Mooy ki wax ni Yàllaa ko yónni, pour ñu xam ni dëgg la Yàllaa ko yónni, day boole ñett yi, day wax ni, day def déclaration, day wax ni Yàlla moo ma yónni. Ça c'est un. Ba pare di def ay miracle yoo xam ni ñépp xam nañ ni suñu borom moo ko dénk secret. Bu ñetteel bi day nekk kuñ xamee ak njub, muy mu jub ba pare di woote ak njub. Ñett yi ci kum daje, Yàlla la yónni. Bu dee waliyu bi, benn élément moo ko manqué: ci njub la ne, ci lay woote, day def ay mbir yu kéemaane, mais mosula wax ne Yàlla ko yónni. Bis bu ko waxoon, bis boobu lay noppee def kéemaan. Bu dee njibar bi, moom day def lu yéeme, mais nekkul ci ak njub, wootewul jëme ci, ba pare waxul ne Yàlla ko yónni. Yonent bi mooy koo xam ne ñett yëpp la boole: ci njub la nekkee, ci la yaroo, ci la màggee, ci lay woo nit ñi, ba pare déclaré ni Yàllaa ko yónni, ba pare def ay miracle. Moo tax dama déggoon benn jeune poète bu dooj ab xale la, muy wax ci mbir Seydina Limaamu Naan bu dee seede ngeen ay mu'jizaatam, gisug njubam, tamoo woote, seen lay jeex na, ñi ne yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ma gisaat ko ci beneen xasida muy dàgg sante, xale bu sob la, sama mag la. Mu naan da ngeen a xamul li bàyyi lay def ci kéemaan, amil i'raabu sunnatukum ba booba.
Bu ngeen fi nangoo Moussa, bu ngeen fi nangoo Isa, ndax mu'jizaatam yamuy woowee ña dee ñuy dégg baat ba, lu tee ngeen gëm ki daa ëf nit mu dib néew di dekkal waaju dee mbaa fekk dogal ba? Bu ngeen fi nangoo Moussa ndax xar na géej ga, labal noonam ba, géej ga demaat palaas ba, lu tee ngeen gëm ki rëndal géej ba tey géej demaatul fay palaasam ngir rëddam wa? Li am mooy ñi ëpp ci doomu aadama yi duñ jox sax seen bopp opportunité gëstu véracité woote Seydina Limaamu ngir rek wax ji yonent bi waxoon ni laa nabiyya ba'di, yonent du feeñaat ci sama ginnaaw.
sallallahu alayhi wa sallam,
Yonent bee ko wax, j'ai dit les choses comme elles sont.
Dëgg la.
Mais ñoom duñ gëstu ban façon prophétie la yonent bi jublu woon ci bi muy wax naan yonent du ñëwaat sama ginnaaw. Am na sax ci ñoom ñoo xam ne xamuñu sax ndax prophétie dafa am ay façon bay wër ban façon prophétie. Dafa am ñetti façon prophétie. Dafa am lu ñu tuddee nubuwatu tashri'a, am nubuwatu tajdid, am nubuwatu rit wa tasdiq.
Wallaahi.
Daa am prophète boo xam ne day indi charia, day indi diine, Yàlla da koy jox téere. Am prophète boo xam ne ñëwul pour loolu, indiwul charia, indiwul téere. Prophète moo ko jiitu woon, mu ñëw di woowaat nit ñi ca la leen prophète bi dem doon woo, day yeesal rek. Am na prophète boo xam ne sax loolu indiwu ko fi. Moom kii la Yàlla yónni, mais Yàlla da kaa yónni moom pour mu soutenir kii. Prophétie boobu la yonente Yàlla Haroun amoon. Yonente Yàlla Moussa moo ko ñaanoon boroomam ne ko arsil ma'i axi Haroun, yónnil sama frère Haroun parce que huwa afsahu minni lisaanan, moo ma gën a éloquent. Moo tax ba Moussa amee rendez-vous boroomam dem pendant 40 jours absenté, ñibbi si fekk gars yi di jaamu aw yëkk te Haroun mu nga fa, mu poñe ko. Lan moo tax nga sàggan ba ñuy delluwaat ci ceddo gi ñu nekkoon? Mu naan kan yab na umma laa taxus bi lihyati wala bi rasi inni xashitu an taqula farraqta bayna bani israila walam tarqub qawli. Pourquoi réglé wul problème bi? Te pourtant yonente bu la Yàlla yónni la, mais rôle am moo doon soutenir yonente Yàlla Moussa. Imam Sayuti dafa wax ni wax ji yonente bi wax ni yonente du ñëwaat sama ginnaaw, mu ne ku ko comprendre superficiellement jàpp ne aslan benn yonent du feeñaat ci ginnaaw yonente bi. Nee na boo deful attention di nga tàbbi ci benn ci ñaari kàmb. Benn kàmb bi mooy kon di nga ne yonente Yàlla Isaa du feeñ ci mujjug jamono. Te boo ko weddee, weddi nga Alxuraan. Yàlla moo wax ni wa innahu la ilmun lissaati fala tamtarunna biha, wàccuk yonente Yàlla Isaa màndarga buy wane ni addina léegi mu jeex la, bu leen ci werante. Wala nga ne buy wàcc du doon yonent. Am na boroom xam-xam yu bari yu koy wax, buy wàcc du doon yonent. La moo tax boroom xam-xam yi di dugg foofu? Parce que dañoo mënula comprendre, dañoo mënula boole ñaari. Yonent du ñëwaat sama ginnaaw te yonent Yàlla Isaa day wàcc, te ñaari yëpp yaa ko wax, te doo contredire sa bopp, doo contredire sa bopp, ndax wax lu amul jomba na la. Moo tax am ñu naan yonent Yàlla Isaa buy wàcc du doon yonent, waliyu lay doon. Mais pourtant.